Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci talaata gi yem ak 30 fan ci weeru août, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, kàddu yu desee teggi ne ya ñaa xarañ loo yëkkati teg ci ndoddi benn serveur ba noppi filmer ko, askan wi yépp di ko ñaawlu. Daañu leen dikkal ci kañu njëkk a teg loxo ci mbirum ka ñuy wax ni rek sàcc la te ñu faat ko ca Wakhinane Nimzatt. Leeral ya may mën a ndox fayandi ci tuuma ya gumbala teg ci ndoddam, daañu leen ko faram fàcceel ci digg xibaar yi. Danañu ñëw itam ci kàddu ya Sëriñ Muntaxa Mbàkke baaxee askan wi ñeel màggal gi ni ñu koy defee saa su ne. Mbokk yi, ngeen taaxil waslëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewul ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi ñeel màggaluk Tuuba ga ñu dëgmal 15 ci weeru septembre. Sëriñ Muntaxa Mbàkke fàttali na rek la ñu di fa tere. Xalifu murit yi dellu na di tere activité politique yi ci dëkk bu sell ba. Ci kàddu ya mu yëkkati, xam le na ci ni rek sëriñ bi lépp la jox sunu borom, kon ñoo war a wéy ci la mu fi bàyyi. Dañu war a xoolaat suñu doxalin te liggéeyal sëñ bi. Ci moom dong la ñu war a nekk, mu di ñi fa dëkk ak ñi fa dëkkul. Kilifa gi di woyal naan yëkkati woon na yile kàddu ci kanami njiitu réew mi Macky Sall. Ne woon na ko nag fii kenn jëflante wu fi ak kenn ku dul sëñ bi. Moom Sëriñ Muntaxa nag la mu bëgg moo di askan wi doyloo la leen Sëriñ Touba di jox. Ab vidéo la ñaa xarañ loo posté di ca xas benn serveur snapper. Njiitu réew mi nag nee na boo fa weewee sa ndaw war a liggéey te liggéeyoo, boo màggee ni pa boobu ngay mel di servir sa ay moromi doom. Bës ga mu doon ca wër nag am na ko, ndax bari na ay réaction ba ci ay féministes yu ca dugg, ku ci mel ne Jaali Badiane ak Dior Gueye. Jaali laaj ga mu biral moo di ana lan la nit di naw ci ñaa xarañ loo ba di ko ñee. Joor tuddal na ko ay ñaawteef fi muy def ngir am lu mu yóbbu kër ga. Teg si di naan ñaan rek suñu borom musal ñu ci doon arriviste na mu di pee ñaa xarañ loo di mbaam. Ba su 29 ci weeru janvier atum 2017, ay defkatu ñaawteef yu ngànnaayu ba fees ñoo duggoon ci benn bus gu yeboon ay nit ca Kolda. Ñu dooroon ca bal benn gu nekk 13 at doon jàngee école élémentaire bu Temonto, mu ñàkkoon ca bakkanam. Ñu bari jëlee woon ca ay gaañu gaañu. Ña amaloon braquage googee di Mamadou Boy Ba, Abdoulaye Ba, Boun Omar Balde, El Hadji Yoro Diallo, Jibi Diallo, Moumini Diallo, Mamadou Saliou Diallo ak Ousmane Diawo. Juróom benn ya àtte nañu leen ba tëj leen seen giiru dund. Ñaar ña doonte teewuñu dañu gannaaw ba ñu dawee, àtte nañu leen nag ba teg ci seen ndoddu peenu perpétuité ga. Biral nañu mandat d'arrêt international ci ñoom. Lañu di leen toppee mi ngi yem ak association de malfaiteurs, détention illégale d'armes, complicité de vol en réunion avec usage de véhicules et d'armes ak itam blessure grave causée. Aljuma 19 ci weer wi, élément yu commissariat du tourisme dañu fekk ci résidence Eric bu Gorée ñaari góor ci anam yu doy waar. Mu di ressortissant français bi di Philippe Jean, 52 at, di ab enseignant chercheur ci l'université Assane Seck bu Ziguinchor, ak Ibrahima Diédhiou, 22 at, di restaurateur dëkk Pikine ginnaaw raay. Kaleen boole téléphone la woote ni leen français bi yàgg na di jël chambre chez Eric di fa sëy ak sénégalais bi. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, takk der yaa ngi leen fekk rek ca néeg ba ñu simmeeku na leen seen ndey juree woon. Ba ñu waree gis nañu fa rek 14 préservatif yu ñu jëfandikoo ba noppi. Itam drap ba am liquide bu ca newoon di leen niru sperme. Ibrahima Diédhiou la ñu njëkk a déglu, mu nangu ni sekk na ko Philippe Jean. Nee na nag bi ñuy waaj korite ga la xamanteek enseignant bi, sekk nañu ko ñetti yoon, ñaar ya ca Gorée la woon résidence Eric, benn ba ca këram foofe ca diwaanu Ziguinchor. Wax na it ne waa ji moo koy financer restaurant bi. Philippe Jean dafa weddi tuuma ya di wax ni rek dafa ñëwoon Gorée ngir seet si famem bi nga xam ne 2012 gëj a gisanteeg ñoom. Loolee tax.
Mu jël chambre foofu moom ak Jeeju. Nee na nag bi policier yi di ñëw, Jeeju ma nga woon ca salle de bain ba doon fóot seen yére ya ñu doon tukkee. Moom nag mu ne woon doon ranger seen bagage ya. Ñeel préservatif ya nag, benn ba moo ko indaale, waaye daal la des xamul fu mu jógee. Démb la ñu leen doon àttee ca tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru. Ca baax ba, kii di Jeeju nag dafa weddi waat tuuma ya, la ca toftandi rek di ñu bàyyi leen. Abdoulaye Wade, kii di Lamine Thiam la proposé woon ngir mu jiite Assemblée nationale. Mu waxtaanoon seek membre yu comité directeur PDS gi gannaaw ba ñu ko seeti jee. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, ginnaaw ndajam waxtaan wa ñu amal démb mu guddee lool, Lamine Thiam doon na candidat officiel kuréel ga. Fi mu ne nii nag li des moo di rek ñu jéem a convaincre leaderu Yewwi Askan Wi ngir ñu soutenir ko ci élection présidentielle bu assemblée 12 ci weeru septembre. Démb ci altine gi, police daal dinay saisir 200 kilogrammes drogue ca plage yu baax ñi. Libération mi joxe xibaar wi di xam le ni rek takk der yaa ngi ca yem ba nga xamee ni trafiquant yaa ngi doon ko wàccee ci gaal ga. Yàggul itam ba ñu jëlee 125 kilogrammes yamba ca Kolda ci benn ambulance district sanitaire gu bawoo woon na Colobane. Daal dinañu ci ubbi l'enquête. Kóllëre gu rëy moo dox diggante Viviane ak Baxaaw ginnaaw seede ya Viviane andi ci moom ba nga xamee ni woote na ca Midi Plus. Baxaaw xamle na ni koo dem ba tuddee ko doom mooy am nga foo ko teg. Viviane teg na ci loxoom caabi woto, may na ko terrain, defal na ko itam xeetu teraanga gune te Yàlla rek tax. Moom nag amul fayam, sunu borom moo leen boole te mi ngi ñaan loolu gën a sax. Lu bees juddu na ci mbirum agresseur ba ñu faat ca Géejawaay, gën kaa jege ca Wakhinane Nimzatt. Libération moo di ñu yëgal ni rek benn vigile guddi liggéeyee marché wu Géejawaay jàpp nañu ko ba placé ko en garde à vue, ndax nee nañu bokk na rek ca ña leen doon xoqatal gannaaw ba mu leen boolee ni ay defkatu ñaawteef lañu. Nee nañu nag ci 6 la ñu tolloon ba vigile ba wootee, ñeent ña dañu daw, ñaar ña taxaw ni ñoom defuñu dara. Kenn ci ñoom, Duudu Jóob, dañu ko dóor ba mu faatu. Nawleem ga nag ñu gaañ ko ay gaañ yu metti gannaaw ba mu ne rek dañu dugg ci benn appartement gu nekk boori étage Madiale ngir sàcc fa. Kenn ka nag ci ab poto lañu ko takk di ko dóor ba ñu doon ko évacuer la mujjee génn àddina. Maimouna Ndour Faye daal dinay sekk waxtaan ak journaliste bi di Mamadou Ndiaye. Xamal na ko ni nag dafa ñëw ca plateau ba ngir défendre benn principe la Goumbala def manees na tax rek ñeneen def ko su dee ne dafa bàyyi mu jàll. Ñeel tuuma yooyee, Maimouna Ndour Faye nee na Goumbala la mu wax du dëgg, te moom ci boppam xam na ni du dëgg. Si biir émission bi dañu jàllale benn enregistrement audio bu Mouhamed Goumbala di dëggalee ni rek dafa sos ñetti sëy yam waxal journaliste bi, ndax nee na Maimouna Ndour Faye da ko bëggoon tuut la ca émission ba. Maimouna nag di xam ne ni ba ñu paree ci émission ga da ko ni na rectifié wu ndax li mu wax amul. Mu bañ ni ko rek da ko doon dawloo ba mu bëggee woon def ak moom émission, léeg-léeg sax daawul jël ay appelam. Di fàttali rek ne Goumbala ginnaaw laaj gu ko Maimouna laaj la ni ko rek yaa ngi si sa ñetteeli sëy. Journaliste bi nee na bëggul di personnaliser débat ci biir émission wam, moo war a rek taxawul ci loolu. Li ko ci déranger nag moo di ne rek dafa am ñuy topp ci waxu Goumbala yi, loolu war a rek mu jël décision wu dem ci yoon. Mbir mu doy waar la ñuy waxtaanee gaaw ba ndëgë ni ca Pikine Daaru Salaam. Maçon bii di Armand Faye, juddu atum 1962, moo fa génn àddina gannaaw ba mu rek lekkeeb mandarine ca kër xaritam wi di bee ndaw. Moom ci boppam moo ko may fruit ba. Les Échos mi joxe xibaar wi di xam ne ni rek Armand dafa demoon seeti ndaw ay boori 23 heures gannaaw jàmm sante ya nag ndaw ubbi réfrigérateur am, génnee fa ay mandarine, jox xarit wi benn bi ñuy lekk di waxtaanaale. Mu jékki saa rek bàyyi fa Armand, jug dugg néegam, daal di génnaat dem kër benn vulcanisateur jëli na wotoom. Ba mu ñëwee mu gis ne Armand nooyeetul, ci la woo dëkkandoom bii di Njaay, mu gis ne rek waa ji génn na àddina. Takk der yi ba ñu ko yëgee ñu dem fa amal fa saytu. Nemmeeku ñu nag ci yaramam benn gaañu gaañu. Sapeur pompier ba ñu yegsee ñu yóbbu néew bi néegu nëgandiku bu l'hôpital Dalal Jàmm ngir l'autopsie gi. Ndaw ñu jàpp ko, placé ko en garde à vue ca commissariat d'arrondissement de police bu Pikine. Bu résultat wu autopsie gi génnee ba ñu xam ndax empoisonnement la mort naturelle la ñuy dox di jël ndogal ci moom. Meeru Thiès gi, docteur Babacar Diop, ma nga jamono ji États-Unis ca Denver ngir wuyu invitation African Leadership Group. Moom ci boppam moo joxe xibaar wi ci page Facebook am, tey xamle waale ni wut na ay partenaire ngir goxam. Ci noonee la gisee Jason Crow mi Les Échos di xam ne ni rek laale na bu baax ci dossier wu incendie ba amoon 2 at ci ginnaaw ba 5 nit ci famille Diol ñàkkoon ca seen bakkan. Docteur Babacar Diop amal na itam ndaje ak responsable yu fondation américaine Denver Botanic Garden. Fondation ga danañu dem Thiès ci Weeru janvier gi di ñëw ñeel ab partenariat ngir taxawal sa diwaanu Thiès benn parc écologique. Autorité américaine yi jébbal nañu néew Mamadou Sow waa këram. Mamadou nag, bés yi ñu génn la ko benn borom woto faat ci Atlanta. Bu nu sukkandikoo ci Les Échos, dibéer gi weesu la ñu doon amal levée du corps ba ca mosquée Kër Serigne Touba bu Atlanta. Journal bi woyal naan ay njegeñaale Mamadou Sow ñu ngi def seen kéem kàttan ngir rek ñu delloo si néew bi bés yi di ñëw. Mamadou Sow laata moo dem Atlanta nag, Brésil la njëkkoon a dëkk. Mbokk yi, li leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.